So on the track, track, track.
Omzo on the mafe.
Ay boy. Ay boy. Yeah.
Ah, buruma la carte ka teew rofa ko roppi ni maa yore carte gap no ñeme ma ñàkk sax xaw ma yóbbi daa taroon te falek ma ñàkk kat ndax bal bi daa tàkk kat xam nga maa gën a waaga na faale ma tàkk kat bokk ak samay papa ndab ni nga leer na fi naan ñu kon faaleeg ma jàpp ndax yow mi ma dendal waxal ki sa ginnaaw keneen ki si topp na xool ki si kanamam. Est-ce que yëngal fi dagana sama son bi di pëndal bi di kay ba dagana to dof lul ba saaga ma di nga xam ne Pikine amul Dolce and Gabbana du sim nga ni tàng na brochette sama loxo bay sob la ñuy tàng na. Dama pare pour aki moo gem bi uuf xanaa dañ koy sàng suuf ba yàqu ñuy këpp suuf sa façon rap bi moo ñu duggatul on dirait les Bobo Diouf bal si sa dënn ngay taxatul soxlaw ma sa paire de douche parce que ñi nga gën a wóoloo taxatul. Ici c'est chez nous, on fait comme nous voulons, appelez ça comme vous voulez. Ndax maa gën a waaga, yow maa gën a waaga, yow maa gën a, maa gën a waaga, yow maa gën a, maa gën a. You fuck nigga, I'm fuck homie, you fuck sorry this bitch. Damay fuck sa papa, yow ngay forcer rap bi, dama lay fuck ba foo ma gis tiit. Ah non non, pas de dispute. Defal tempo tempo bullshit. Dama gént démb réussir. Toog bureau nga dal dénk rëy biir. Ok, soo bi far na ku ñëw na nga indi kook. Tupac bi gi dogi dog. Sa rapport du shit bëgg ñoo di dog. Succès baa ngi dox di dox. Yéeg ba ci kaw nangu chaise bi toog. Ku ñeme ñu cooki bopp. Pàcco nag bi am si dogi dog. Fuck you, damay toji bopp. Yéen nga gaal seen maa fi teg fort. Ku ñeme teg or. Tàng jër mel ni bekkoor. Elka dama soxor. Ambate yaa si sa secteur. Ennemi ñu teg boor. Son yu nice bëgg a teg toor. Sadi call me actor. Ici c'est chez nous, on fait comme nous voulons, appelez ça comme vous voulez. Ndax maa gën a waaga, yow maa gën a waaga, yow maa gën a, maa gën a waaga, yow maa gën a, maa gën a.